Mi ngi noonu, ñu daal di dem ci mbirum Thione Niang mi ñu fi doon wax démb. Thione nag daf ne woon du dajale benn xaalisam dem ca élection ya. Faaw Sénégalais yi dajale ko, bu matul mu dellu ca tool ya. Xam naa nag ba gaa yi gisee loolu, nërëm nërëm nañ ba dajale ko ci guddi gi, ñu dem dellu si waat.
Damaa ko wax. Waaw, maa ko wax de, dama ko gëm nag. Waaw, ma wax leen ko pare jëfee ko. Dama génne suma xaalis teg ba pare ne leen ñëppay teg. Mënoon naa ko def man kese, du ma ko def de. Waaw, parce que loolu indiwul changement ci réew. Voilà, indiwul changement ci réew. Mais tey sama yaram dafa daw. Barki démb ak léegi sama yaram dafa daw quoi. C'est-à-dire da gis ñoo xam ne lay envoyé 25 francs ba pare envoyé ay audio dina wax ne man lii rek laa am, wallaay su ma amoon tey 30 millions maa koy joxe. Ñi ne envoyé 250 francs, ñi envoyé 1000 francs, ñi envoyé 1 million, ñi envoyé 50 000, ñi envoyé 500 000. Dañoo envoyé ba man dama bon lu war a am la, mais vraiment ëpp na man sama njort. Loolu nag daf ma wan ne réew mi am na ñoo xam ne ñu ngi ci jëf. Am na ñoo xam ne jëf bi may woote ñoom dañ ma ci jiitu ba pare. Am na ñoo xam ne vision bi may oote suma réew ñoom dañ ma ci jiitu, dañ nekk ci jëf pour seen réew. Am na ñoo xam ne bëgg nañ changement bi. Am na ñoo xam ne changement bi ñoom dañ ko porté ba pare, dañ ko gëm. Waaw, te loolu man moom laa gis, moom laa sentir bi ma waxee vidéo boobu ba léegi. Fu nekk nit ñaa ngi fay tegee xaalis ci biir réew mi di participer ak ci diaspora bi. Ma wax ne ki teg 250 francs ak ki teg 1 million wala 2 millions ñoo yem képp, parce que yéene bi moo ëpp lépp. Te ëllëg suñ demee ba déposer caution boobu, kenn ku nekk si ñoom dañ ci sentir ne lii man maa ko joxe. Vision bi sama vision la, réew mi sama réew la. Thione amul droit moom jël décision sans ñun. Ëllëg bu nekkoon président aussi, caution bi ñun ñoo ko joxe, dañoo am droit toog ci table bi mu rendre compte. Te xaalis bi ñu ko jox dafa war a rendre compte, teg ko ci table bi, ñu joxe rapport yi fii la ci fan, ñëpp xam kenn ku nekk ñaata nga joxe, fu ñu ko dugal. Loolu moo war a am ci réew yëpp, moo am ci réew yëpp. Ñun Afrique rek ñoo def loolu, amul transparence. Kenn moo yore dëkk bi, moo yore, kenn moo yore parti bi, mooy joxe, mooy génne xaalis bi, kenn xam fu mu jógee, kenn xam fu muy dugg. Loolu moo fi am, loolu rek moo am ci biir dëkk bi, te ñëpp xam ko, te kenn nangu ci wax. Léegi man ma wax.
Kon mi ngi noonu, Assane, Thione Niang mujj naa matal, maanaam Thione dugg na ci histoire Sénégal. Ay sëtam ëllëg ku mën a bàkku itamit, ay sëtam dinañ bàkku ne sama maam de ba mu ñëwee soxla réew mi dani du ma ci def sama dërëm, yéenay def seen dërëm, jox ma ma dem jiite leen. Kon daal nee na mujj nañoo matal ba tey jii dina yóbbu caution bi incha allah déposé.
Waaw, am na solo. Xam nga candidat yi moom, ñi nga xamante ni xamuñu leen ci ay discours, xamuñu leen ci ay wax, il faut que ñu leen di yëlëb ndax ñu mën a xam ñii ñooy ñan. Sinon rek dinañ fal nit ci erreur bu rëy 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 boo xamante ni rëccu moo ñu siy fekk. Ndax man wax naa la ko, candidat bii di Thione Niang dama ko yàgg bëgg pour mu jiite réew mi, ndax bay bi mu nangoo bay, ndax man mbay daf maa intéressé. Te damaa nangu gisoon muy bay léegi, muy dem si mbay mi. Léegi nag damay laaj sax ba xam tool yi moo ko moom wala daneen daan nemmeeku wala. Ndax it wax dëgg Yàlla daana dem di bay, ñuy gis ñuy wett ay tamaate lépp mu ko daan def. Léegi nag tey ji bu demee ba soxla réew mi, gars yi naan Thione Niang mi kenn du ko jox réew mi, ma ni leen réew mi dañ koy jox ku regg.
Ku regg.
Ku regg.
Waaw.
Thione Niang regg na, milliardaire la, soxlaalu Sénégal dërëm 15 soxlaalu ko Sénégal. Comme que milliardaire la, bu ñu ko joxee réew mi dana ko liggéey te du si sàcc dërëm, ndax milliardaire la, am na ba pare. Léegi nag moom mu ñëwaat confirmer ni leen yorut, nañ cotiser. Biñ cotiser nee na si liñ wax matutoon, après mu ne bu matut damay bàyyi, gars yi profité daal di koy cotiser. Man nag li ma si jaaxal, cotisation yi juróomi dërëm.
Juróomi dërëm, waaw.
Juróomi dërëm nañ koy cotiser.
Non, man nga dugal ci.
Déedéet, loolu juróomi
dërëm su ma duggee KP. Su ma neexee yónnee la juróom.
Ma ne juróomi dërëm kenn du ko cotiser, loolu kokkali la. Dañ koy kokkali te xamu ko, ay 250 francs.
Mais démb amoon na xaw ma lan 15. Tey mottali nañ ko, mat na.
Ma ne dañ koy kokkali. Bu fekkee loolu lañ ko envoyé, na ko wone. Wala mu wax fi ñu ko envoyé, ndax man musuma dox xam ma ba numéro la am. Musuma dox ba taseeg benn kii, musuma gis benn kanot bu ñu ko organisé ni nañu kanoteel wala dara. Am na yoo xamante ni daal nax sa bopp la. Li tax nag lii baax mooy yëlëb gi ñu ko yëlëb. Maanaam bu ñu ko yëlëbee mu génn tontu. Maanaam ko yëlëb.
Non, léegi yëlëb bi lan la?
Yëlëb gi bëggoon a xam ma kii mooy kan.
Léegi bi mu génnee xam nga mooy
Bi mu génnee kay laa ne kii bu ñu ko faloon def musiba. Waaw, ndax gis nañ si moom maam gaaw a mer, xol bu tàng, waxe sañ-sañ, waxe fit, américain la. Te américain dégg naa mu jàkkaar yow dóor la bal ak naanum ndox la yemale si li ma dégg.
Waaw, ci kaw nga tooñ ko, ci kaw nga tooñ ko.
Jikkoy américain laa wax.
Waaw, mais boo ko
Mais ñun nag dañuy tooñ. Sénégal mënoo nekk jiite leen te duñ la tooñ. Ndax critique, tooñ ak critique bokkul, te am kii bëggul critique. Kii bu jiitee réew mi kenn du ko critiquer.
Ah oui.
Kii saari discours yi mu yore ñun dañ see doyal. Dañoo bëgg Sénégal gu bees tàq goo xamante ni da ngay ubbeeku.
Mais Assane, Attends, Assane, yow waa ji bi mu nee ba léegi man du ma joxe dara, ku bëgg xaalis dama liggéey ko, ba léegi da ngay attaqué waa.
Non, waa ji laa wax, bi mu génnee, am na nu mu doon wax ak ñun.
Ku bëgg xaalis dama liggéey ko.
Ma ne am na nu mu doon wax ak ñun, dama naan ah waaye kay lii kontaan naa, man lii laa bëgg doon candidat.
Mais lu la dérange ci waa
Mais ni mu waxee ak ñun bokk, dama ko seetaan démb ba mu jeex tàkk.
Mais lu la ci déranger, lu la déranger?
Tontu bu arrogant.
Gi mu doon oregan gi mu doon tontu moom a naqari. Waaw.
Oregan, waaw.
Bi mu doon tontu moom a naqari.
Arrogant.
Di maam nit da ngay ànd ak dal. Sénégal nga soxla ay nit ngay waxal nga respecté leen. Ànd ak dal, wax leen ci xam-xam te bañ a nax sa bopp.
D'accord.
Mais am na discours yoo xam ne yow muy wax sax xam nga ne carrément lii ngay wax ni sa diggante Yàlla demewul noonu. Dem ba naan ñi ngay liggéey dañ lay wax naan la sama salaire bi ñëw dagg ko nga def ko ci question bi.
Loolu mën naa ne.
Waaye son bu man fi ne nii boo doon laaj réew mi sama salaire du ma la ko daggaloo di ko def ci question bi.
Te ngir jàppalee ma ko.
Waaw. Du ma ko si def de, du ma ne daggal sama salaire di ko def si lenn.
Ok.
Ah, ma bàyyi ñu bàyyi waay.
Aywa. Ñu bàyyi. Alaaji, ginnaaw coon ñoo ko fi indi woon démb wax façon bi mu waxee woon démb, gaa yi mujj nañoo matal ba tey jii dina dem déposer caution, waaw.
Waa ji day nax boppam quoi. Xam nga waa ji dama ko yërëm.
Koo yërëm?
Moom mi waa ji. Parce que li tax ma yërëm ko, parce que di wax wax joo xamante ne bi wóor na leen li ngay wax wérut.
Ah.
Wóor na leen ni ñi lay déglu xam nañ ne lii ngay wax wérut, mais yaa ngi koy wax. Maanaam kii day nelaw quoi.
Matal nañ.
Kuy nelaw nag soxlawuñu ko ci bopp réew. Maanaam moom day nelaw te xamul ni Sénégal gi ay njàccaar ñoo fi dëkk, nit ñi ne xujj di xoolee fi nekk. Dafa am benn grand boo xamante ni moom la may fàttali quoi, moom coon ñaam yi. Grand bi géekatu PMI la woon, mais day perte rek. Mais nit ñi xam nañ ni day perte, mais grand bi day gëmloo nit ñi ne day gagné. Non seulement day perte ci PMI, mais day ñëw sax di jox gars yi xaalis, jàpp leen ci moitié désordre bi ma jàpp quoi. Maanaam di maye xaalis naan gars yi jàpp leen. Non, démb dama jàpp moitié désordre.
Te joué gul.
Non, dafa perte.
Ah.
Day perte ba noppi continuer perte. Xam nga boo perte billet bi nga jënd, mais day gëmloo nit ñi ne jàppoon na démb PMI, parce que dana moom dafa aay. Léegi day ñëw, il faut mu obligé may nit ñi xaalis. Gars yi bon, jàpp leen ke démb jàpp naa désordre bi mais bariwul quoi. May la fii 500, may kële fële 1000 francs, may fële. Bu ko defee pour nit ñi nañ am impression que ni rek jàpp na. Na nit ñi jàpp ni moom jàppoon na PMI te jàppul dara.
Te jàpput.
Comprendre nga?
Si.
Maanaam moom ci loolu la ne.
Moom mi.
Waaw, ci nax boppam googu la ne quoi.
Léegi yéen lu ngeen non mais attends, xaaral Alaaji, xaaral Alaaji, xaaral rek Alaaji Alaaji coon kii rafetlu na.
Waaw, xam nga yow xam nga mais xam nga yow nax boppam gi yow démb boo doon wax waxoon nga ko avant kii bi.
Waaw. Waaw.
Mu ne woon nga ni li muy wax nii yëpp day ñëw tappale wanewaat ne wane ne mat na.
Déet.
Xar na mat.
Maanaam c'est que xam nga fii xam nga fii nit ñi
Waxoon nga ko.
Dama doon làmbatu rek.
dañoo xam yëf yi ni muy tëddee. Maanaam c'est que moom dafa ñëw fekk ay njàccaar. Mu defee ne mën na leen a dóor. Comprendre nga?
Waaw.
C'est que gis nga képp kuy politique di naxe di naxaate mu booy boo bàyyi politique. Parce que loolu dafa jeex.
Ah.
Nit ñi naxanteetuñ, naxante nekkatuñ fi, nit ñi amatuñu temps nekk fi di naxe. Maanaam Sénégal dañoo naxantee ka jéem a naxaateeg jéem a naxaate ba toll tey fi ñu toll nii, guute gi ñu nekk yëpp naxanteeku indi.
D'accord.
Léegi nit ñi dañoo génn mbirum naxante. Gis nga lépp li nga ne li gënoon a honnête mu taxaw wax gars yi ne ah, wax dëgg fa Yàlla de bëggoon naa laaj réew mi aw ma parrainage.
Waaw. Am na.
Aw amut dara.
Diglu na ko vidéo ba kon Alaaji diglu ko.
Nee na ma nee na gaa yaa ngi woon ci terrain bi.
Nee na parrainage bi gars yi ñëw nañ ba ne ko pare nañu. Affaire bi nee na c'est déjà réglé.
Ay doublon rek lay yóbbu nga naan ma parrainage.
Non non Alaaji nag wax dëgg Yàlla non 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 Alaaji, non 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 bu leen di matalul.
Xam naa li ma la wax, amuñu parrainage son xam nga moo la gën a xam, billaay xam na ni du jàll. Moo la ko gën a xam.
Léegi foo teg loolu yow?
C'est que xam nga lii dafa amul risque.
Léegi foo ko teg?
Xam nga lu tax amul risque?
Waaw.
30 millions yi après dañ la koy delloo. Parce que dañ lay éliminer parrainage, delloowaat la sa xaalis.
Ci kaw nga am nangam pour cent.
Non, non, dañ lay delloowaat sa xaalis. Maanaam parrainage boo jàllut parrainage dañ lay delloowaat sa xaalis.
Waaw, sa xaalis waaw.
Mais dañu waroon a def ku amut parrainage ba déposé dañuy lekk sa xaalis. Bu boobaa du déposé.
Lekk.
Billaay noonu lañ waroon def.
Am nañu waram def de.
Noonu lañ waroon def. Loolu day sérieux. Bu doon dañ ne képp ku déposé te amoo parrainage xaalis boobu moom social la.
Ñu yóbbu ko caisse sociale.
Dañ koy yóbbu kii. Wóor na Yàlla ñii ñëpp di déposé ji duñu déposé. Xanaa xamoo ñii di déposé di xatal.
Waaw.
Genn wàll gi ñoo la gën a xam ne dañuy kii après ñu delloowaat leen seen xaalis. Looloo tax ñu nekk fi. Mais xam nga boo demee élection dugal sa caution boobu, boo amut nangam pour cent lañ koy soog a jël. Mais ku jàllut parrainage fi mu toll dañ lay del. Mais bu fii lañ waroon wax ne ku jàllut parrainage mbokk yi te déposé sa xaalis te amoo parrain yi nga xam ne moo dañuy lekk, dañuy téye xaalis ba billaay kenn ñii ñëpp duñ dem. Waaw, mais ñi xam nañ ni amul risque.
Am risque de.
Moo tax fi mu toll nii dem jëli ji 30 millions dem yóbbu déposé, da ngay xam ne amul risque.
Waaw, ñu ngi koy def te gisuñu ko fenn. Ñoo ñëpp mat yóbbu nañ te yóbbooguñ fële.
Waaw, baax na.
Loolu la.
En tout cas daal léegi matal na, day déposé ji. Li ci des mooy nee na day dem incha allah 2024, looloo fi des léegi.
Day nax boppam rek.
Du dem.
Matalut.
Matalul.
Matalut dara.
Matalul 30 millions.
Waxuma 30 millions de.
Lu matalul?
30 millions yoo xamante ne bi dencoon ko kañ. Mais ko kay amul problème.
Baax na, merci.
Mais bëgg a gëmloo nit ñi ne nit ñee ko cotiser. Loolu moom amul.
Ay ca.
Loolu kay moom.
Kon mi ngi noonu, lu mu ci mën a doon daal daañu ko xam balaa yàgg.